Karim Wade, c'est l'héritier naturel de son papa.
Léegi kon nan lay génne?
Tey jii nii tamit mooy héritier wu li nga xam te ne nii moom mooy Parti démocratique sénégalais, ci ay loxoom la nekk jamono ji. Maintenant, moi je vois mal que mu naan day quitter le Parti démocratique sénégalais. Seulement s'il est logique et conséquent avec lui-même, du mës a nangu loi amnistie. C'est tout à fait normal. Te boobu ba léegi tamit mësuñu dégg Karim Wade ne d'accord na pour ay amnistie. Dafa mës a bañ loolu.
Moom masul wax. Moom waxul sax, moom ay moom masul wax.
Oui, lam ñuy jotale.
Moom Message wu moom day message day xam kenn xamul sax day vocal wala déet, mais itam Birahim li mu wax mën nañ ko, mën nañ xel mën na ko nangu.
Oui.
Yow ba ngay dem bañoo, bañ lay génn xaaju guddi dina yóbbu. Bañoo. Amoon na choix wala amul choix? Ndax mënoon na wax déet, kenn xamul. Waaye tey jii nag choix am na, maanaam kaay ñu jéggal la. Nga ne bëgguma ko ma jéggal sa waaye le député du peuple. Waa léegi du yoon te nangu na ñu yóbbu ko. Ah, ku ñu génn, mais am na pexe, mën na ne maa bañ génnu ma. Nga yuuxu Sénégalais yi ñëw, nga ne dañ ma bëgg a génne, génnu ma. Mais am na, amoon na pexe.
Non, même bu ñu la génnee ba dugal la avion nga dem.
Nga ñëwaat.
Nga wut pexe boo duggee avion ñëw.
Boo ñëwaatee xanaa kenn du la wax génn Sénégal, sénégalais nga.
Ah.
Waaye ñëw ne jël yoonu suuf gi. Na jël yoonu suuf gi, Karim Meïssa Wade mën naa jël yoonu suuf gi, mais bu dul dara nga woote téléphone. Wala nga vocal.
Nga def immigration clandestine rek.
Nga vocal, da ngay woote téléphone. Nga ne leen maa ngi nii, nga woo waa tës, nga ne leen dañ ma yóbbu, man maa ngi nii, dama bëgg ñëw mais dañ ma téye.
J'espère que du woon lu ñu waxtaanee.
Ay ñu.
J'espère que du woon lu ñu waxtaanee.
El Hadj, naka yi tey?
Sant Yàlla.
Baale jàmm.
Alhamdulilah.
Ndekki nga ba pare, dem ngay fi njóobeen.
Waaw, tubarkalla.
Ah, sant Yàlla.
Mus naa.
Mus nga.
Mus naa tuuti, waaw.
Très bien, loolu am solo la de, mus gi am na solo.
Waaw, mus naa.
Ayca ñu jàll ci yéen kaay ba tey ak nag jaaykat yi, concertation bi nga xam ne njiitu réew président Macky Sall def na ko jëm ci wàññi teg njëg yi. Fu mu nekk nii nag jaaykat yi dafa mel ni faalew ñu la nga xam ne jotoon nañ ko waxtaanee, ndax ku si nekk itam yaa ngay jaayee la nga sentir ne moom nga mën a jaayee rek, ndax xam naa jënd 10 jaayee 5 moom dana xaw a metti. Serigne Mbaye Thiam moom nag weddi na, ndax nee na 45 000 enseignants yi ñu wax ne moom mooy déficit bi, loolu amul. Moom weddi na, nee na loolu amul. Ay jàngalekat yu nga xam ne moo manqué 45 000, nee na loolu ci boppam amul. Yéenekaay bi dikk na ci waa ànd gësëm, seen grève bi dañu ko tegandi ci suuf. Cheikh Omar Anne, ah Cheikh Omar Anne, dama juum, man la laa sànq Serigne Mbaye Thiam. Wàllum ndox mi ak assainissement, dama juum. Ayca Cheikh Omar Anne toto.
Tàpp tata.
Non, di nga tax rek bu amatee article mu ne bu mu jàll matinalu Sen TV ak Zik FM. Vox Populi nga dafa ñëw ci amnistie, loi boobee nga xam ne Thierno Alassane Sall nee na wax fa dëgg neex Yàlla mbiru politique rek moo tax ñu teg ko. Lu dul politique taxu ñu teg andi amnistie boobee, te loolee ci boppam warees naa mën a ñàkk fii réew mi. Am na leneen lu ko gën a jàmp, am na beneen urgence bu fi nekk, leneen lu nga xam ne moo gën a yitteel askan wi, dund gu cher ne école baa ngi ubbi ak école ya nga xam ne ndox maa nga tagga tembe, jafe-jafe yi askan wi enu, góorgóorlu yi seen loxo jotu seen ginnaaw, ñetti doomi penn naari ndékki añ reer kenn mënu koo matale fii ci réewum Sénégal. Loolu moo waroon nekk li gën a jàmp, waaye loi amnistie ba nga xam ne lu politique tax koo jóg, moom nee na loolee ci boppam dañ ko war a jël teg ko ci suuf, ndax amulul benn njariñ askanu Sénégal. Lat Diop ak El Hadj Ahmed Aïdara, l'honorable député et maire bu Guédiawaye, jàppale ne kon coow la nga xam ne moom moo sa am ak GFC ma ñu wax ne moom la ñu dàq ci terrain ba. Yéenekaay bi dikk na ci. Yéenekaay bi de Témoin dafa ñëw ci Mahmoud Saleh, moom moo nekk nii. En tout cas ni lan moo waral ak ay mbiram di gën a wàcc. En tout cas yéenekaay bi ñëw na ci ministre d'État, directeur de cabinet du président de la République, envoyé spécial. Yéenekaay bi dikk na ci. Ubbi tey jàng tey encore à l'épreuve, ndax loolee mën naa nekk. En tout cas na ci am ay l'école yu nga xam ne du mën a nekk, dina ci am ay gox yu nga xam ne du mën a nekk. Déficit enseignant, maanaam école yi nga xam jàngalekat yi manqué yi, école yi nga xam ne ndox maa nga fa ba léegi, fourniture yi, njëkk yi nga xam ne nee nañu seer na lool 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 lool, livre, cahier, bic, lu mu ci manti doon, loo ca laal njëkk yi yokku na. Te loolu nag war a génne ci poosu góorgóorlu yi jamono ji nga xam ne góorgóorlu yi ñu ngi souffrir. En tout cas metti na lool. Donc ubbi tey jàng tey googee daal, ndax dana mën a nekk am déet? Bu fekkee ministre bi Cheikh Omar Anne weddi na 45 000 enseignants yi ñoo xam ne ñoom ñoo manqué, ministre bi ci boppam moom, ministre bi weddi, waaye yéen kaay bi dikkaat na ca. Amnistie Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall, en tout cas ay milliards la yu nga xam ne nii moom la ñu bëgg a effacer wala fexe ba ñooñee mën a bokk ci ay élection, ndax nee na ñu du nag jëf li la ñuy effacer, waaye nit ki ci boppam mën na sañu wax ne jëf jëm, maanaam dinañ mën a fexe ba daan yi ñu tegoon ci kawam ñu daal di koy effacer, waaye du jëf jë. Doomu Mariama Sarr mi nga xam ne nee nañu moo defoon l'accident ba noppi daal di daw, moom ci boppam mujj nañu koo déféré. Pastef montre la voie.
Avec un virement d'1 million. Yéenekaay bi dikk na ci di Source A. Yéenekaay bi di Réew Mi Quotidien dafa ñëw ci tàggat yaram ak Yankhoba Diattara, jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram te mu remplacé Matar Ba. Moom nag mu ngay xam ne kon Sénégal mënees naa déposer candidature am ngir mën a organiser CAN 2025. En tout cas défi la bu nga xam ne moom la teg moom Yankhoba Diattara, ndax lu mën a nekk la pour moom. Changement à la tête du CUSEMS et du SAEMS, maanaam coppite gi nga xam ne mën nañ ko gis ci kuréelu syndicat yi. En tout cas CUSEMS ak SAEMS ay coppite am na ca gannaaw seen mandat 2 at. Abdoulaye Ndoye ak Saourou Sène wuutu nañu leen, fekk leen wuutu moo di Ndongo Sarr, El Hadji Malick Youm. En tout cas loolee la ñu gis ci yéenekaay bi. L'Observateur dafa ñëw ci mbiri Aminata Touré, sa Assemblée nationale sur siège en tout cas électrique. Birahim, ñu ngi koy wax sànq, mandat bu Aminata Touré, gis nañ ki nga xam ne moom mooy Alioune Souaré, la mu ca wax moo di amuñu fenn fu nu mën a jaar ba nga xam ne dinañ mën a tekki ndombal tànk Aminata Touré ngir député am, ndombal tànk député am. Président Doudou Wade nee na maanaam prétexte bi ñu bëgg andi naan jurisprudence Mbaye Ndiaye ak Cissé Lo du sax benn. Jarul sax ñuy ut fu ñu koy wéer, ndax du benn, kenn mënu ko jaaree foofu ngir mën a xëcc li nga xam ne mooy ndombal tànkam.
Mais xam nga li Aliou Souaré wax, violation texte lay doon, parce que effectivement le règlement intérieur de l'Assemblée nationale dafa wax ci constitution groupe parlementaire. Dañ ne par affinité politique. Léegi nit ki bu fekkee ni dafa jàpp ni moom mënatul a bokk ci benn groupe parlementaire, am na sañ-sañu génn, mais ci li règlement intérieur bi wax mooy bu génnee amul sañ-sañu dugg ci beneen groupe parlementaire. Kon non inscrit lañ koy mën a woowee, comme ni mu amee ci Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall. Bon, ce n'est plus le cas par exemple pour Pape Diop bi nga xam ne ak Bokk Gis Gis dañoo rallier groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, mais ñoom amuñu sañ-sañ parce que elle n'a pas démissionné de son parti. Dafa génn ci groupe parlementaire bi. Kon ñoom amuñu sañ-sañu foqati li nga xam ne moom mooy mandaam. Te la preuve, boo xoolee même le président du groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, lan lay wax mooy amal ngoru delloo ñu suñu yëf. Loolu la koy wax, mais ñëwul moom Omar Youm mën ñu ko forcer.
Dañuy négocier moom rek.
Te négocier bi, bon, C'est une manière de parler, parce que négociation, je ne pense pas que mën dina am ci seen diggante.
c'est de par les sentiments.
Mais ce qui est sûr, c'est que on ne peut pas lui arracher son poste de député.
Voilà, ndaw yi APR yi ñoom seen bëgg-bëgg sax moo di sàkku ci Aminata Touré mu bàyyi victimiser wu bi, maanaam dañ maa tooñ, dañ maa buntu xatal, dañ maa buux, dañ maa def lu ne, victimiser wu, def boppam victime. Te nag wax fa dëgg neex Yàlla, bu fekkee da ngay gedd na mat sëkk, na continuer gedd gi rek, geddaale li nga xam ne mooy ndombal tànk bi. Voilà, ndawi APR ñoom ñoo ko
wax. Campagne wër Sénégal gi yëpp, sonn ci, nelawul, lekkut, naanut, ba pare jot ci poste bi ñu ne na ko delloo.
Ndawi APR de loolu lañ bëgg.
Jàmbur way.
Ndawi APR loolu lañ bëgg, rawatina président groupe parlementaire maître Youm, Benno Bokk Yaakaar. Ko rek moom nag moom Aminata Touré tontu na ko. En tout cas lu mu ci manti doon, jàppale ne biir Parti démocratique sénégalais yëngu na lool, yëngu na, ndax dafa am ñoo xam ne ci libéraux yi ànd nañu ci amnistie bi, am si ñoo xam ne ànduñu si amnistie bi. Am te nag jàppale ne kon comité directeur ba gannaaw Amar Sarr ba mu demee ba léegi amatul beneen daje bu nga xam ne woote waat nañu ko seen biir. Kon nag parti bi yëngu na, te nag nee nañ lu yëngu nu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Léegi bés yéenekaay dafa ñëw andi ci coïncidence la wala tombé waral ay gaaf, ndax Demba et Dupont, bu ñu waxee Demba et Dupont moo di Abdoulaye Baldé ak Karim Meïssa Wade. Alors Karim Meïssa Wade ak moom ñoom moom lañ ñu daan oowee Demba ak Dupont, te gis nañu ni kii di Abdoulaye Baldé jox nañu ko APIX, te ñoo ngi njort ni Karim Meïssa Wade yàggatul dara dana dikkaat, te bu dikkaatee ñëpp njort nañu ni ay dóor la rek ngir retrouvailles famille libérale bi, te retrouvailles famille libérale bu amee kon Demba ak Dupont dafay daal di ñëwaat ci seen biir, ñu gën a am doole. Yéenekaay bi nag sampaw laaj: retour de Baldé aux affaires et amnistie de Karim Meïssa Wade, ça tombe à pic.
À pic.
À pic la bëgg bu waxee à pic.
Jeu de mots quoi.
Jeu de bi, parce que moom la ñu dénk APIX, n'est-ce pas? Abdoulaye Baldé moom la ñu dénk APIX.
Jeu de mots.
Jeu de mots la andi. Tombé waral ay gaaf. En tout cas moom exclamation sax la ko def, man ma def ko point d'interrogation. Tombé waral ay gaaf ak tayeef la, maanaam fexe ba dajalaat Demba et Dupont wala lu mu ci manti doon. En tout cas Demba et Dupont, Demba mi ngi fi, Dupont la ñuy xaar mu ñëw.
Yàggatul dara. Serigne Mbaye Thiam sur la succession de Tanor, je me lance. Donc Serigne Mbaye Thiam moom.
Ah, dëkk samp na ndëndëm.
Samp na ndëndëm.
Ci digganteem ak Aminata
ci biir Parti socialiste. Si Aminata Mbengue Ndiaye bu abalee moom mu toog. En tout cas moom fu mu nekk wane na boppam, bëgg na wuutu Ousmane Tanor Dieng.
Ndaw parti bu gën a gasax.
Ndaw parti bu gën a lan? Léegi da nga bëgg wax ne Serigne Mbaye Thiam ma àndalul Parti socialiste, loolu nga bëgg a wax. Foofa naa amal complexe Serigne Mbaye Thiam. Ay ñu jàll ci ñu jeexalee 24 heures. Sonko veut 5 milliards pour Ziguinchor. En tout cas nee na 5 milliards la bëgg pour Ziguinchor, lancement d'un programme d'économie sociale et solidaire. Loolu Ousmane Sonko bëgg ngir nag mën a lancer li nga xam ne mooy programme boobee koppar bi. Ñu jàll ci requête aux fins de mise en liberté provisoire surtout Ndour, maanaam jeudi la ñuy xaarandi ngir nag dañu koy létt baa ñu firi ko ndax wàllum viol bi nga xam ne moom la ñu teg ci ndodd wi. Maire bu Ziguinchor, Ousmane Sonko mu ngay menacé na, nee na collaborateur yi, moo xam agent yi, conseil, ku fi détourné lu doy ni dërëm bi boo nga xam ne dinañ la ko toppe.
Dinañ la
Mais coow li muy dégg ci ay camion xaw ma
Non, daf camion de ramassage la Ñu def ci burok.
C'est quoi?
Burok lañ ci def ci camion. En tout cas photo yu ñu gis.
C'est Du lu ñu truqué.
Photo, ay photo yu ñu gis. Xamuñu ndax dañ ko truqué am déet. En tout cas ku si nekk am na ci lecture. Burok ñu comparé, bu fekkee président Macky Sall dafa def yenn sunu transport en commun Dakar Dem Dikk, mu def ko marron beige, moom sa diwaanu Ziguinchor mu bind burok. Ni am nañu jàpp ne amul couleur bi, amul sens. L'essentiel moo dina si askan wi gis seen bopp. Am ñu wax ni bu ko Macky Sall defee ñu ŋàññi ko, kon keneen ko defee it war nañ ko mën a ŋàññi.
Changement de ci lépp loo am.
Waaw. Rupture.
Boo bañalee nit ki lenn, nga ne da nga bëgg a indi rupture, indi changement. Bu sax def lu jege la keneen ko defoon. Ndax bu ñu gisee, maa ngi gis benn post bu Mary Teuw Niane sur le même sujet. Il a récolté des vertes et des pas mûres. Ci la mu wax. Waaye bu ñu nee du ñu def la keneen doon def ndax li ñu defoon baaxul, nga ñëw def la même chose. Kon woote woo changement, mburu faf ko fëriñ nga woote.
Mburu foofu ko fëriñ, coppite amul.
Ba du Sambay bàcc.
Bàccay Samba.
Odia dafa ñëw ci octobre rose ak cancer bi nga xam ne sonal na jigéen ñi lool, waaye dafa am ñoo xam ne cancer politique ci boppam moo leen sonal, ñoo xam ne dañu ngoy ci politique rek te ne duñ ko baax.
Ay cancer nañ koy ci.
Waaw, mi ngi nii.
Amuñu cancer de, ay cancer nañ ci.
Ils sont atteints du cancer de la politique politicienne. Sauver mon parti du lan phagocytage. Ku wax loolu? Ah, Moustapha Niasse.
Kii la, Moustapha Niasse, waaw.
Kay nekk ci ginnaawam, gagné enfin Dakar.
Amadou Ba.
Amadou Ba moo toog ni.
Xoolal Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo moo nekk démonstration de force à Podor. Léegi kii président Macky Sall la.
Non, Marie Khémesse.
Moo ki si kanam nii président.
Président Macky Sall.
Moom moo bind troisième mandat, amnistie Karim et Khalifa, leneen li suuf lan la, Sonko. Daa mel loolu la bind ci, xam naa mooy ordonnance bi ñu ko bindal. Mu war koo jël ordonnance bu saf. Marie Khémesse moom jàpp na bopp bi. Jaajëf.
Odia moo ay.
7h59. El Hadj, lan moo gën a fës ci xibaar yi?
Dañ koy doore maam ci ubbite l'école yi nga.
Dikkati naa wàññi njëg yi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee day du tey lay démarrer ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma réew mi saa si tembe commerçant yi ci boppam ñooy dicté seen loi, ñoo yor cëggal guy gi, lu leen saf ñu def ko ci réew mi. Yéene kaay bi dee média bi daal di may xamal ne commerçant yi moom saa si tembe fourniture yi dugal nañ ci seenug loxo, yokk ko ba maar day taal yi. Fu ci mel ni marché Tilène, Colobane ak marché Zinc, lépp daal di yokku saa si tembe. Laaj bi mooy ndax yokk bi nag ci seen cëggal guy la. Walf Quotidien ne ma en tout cas sénégalais yi nga xam ni dañ leen dig ak wàññi teg njëg ci réew mi, bu ñu naree xaar daañu xaddi, ndax njëkk yi ci boppam moo demul sax bay bëgg wàññeeku. Moom nguur gi nag la mu coppati ci njëg gi moo daal di néew ba daal di jéggi dayoo. Walf na ma expert yëpp àndandoo nañ xam le ni wàññi teg njëg moom saa si tembe du luy mën a gaaw a am ci réew mi. Le Soleil yéen kaay dama boobu ñu yëngu ci napp gi day ñu ngi toog ci ban jaaxle, ndax jën woo xam ne daal di koy tegu gët jafe na lool, rax ci doole yooyu la jën daal di cher ba jéggi dayoo. Ñu war a surveiller nag sunu côte yi ngir mën a am jën wul mën a jëfandikoo. Sud Quotidien ne ma boobu day ñu ngi wax ci accident yi nga xam ne daal dinay bari.
Faatu bakkan gi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Ay mesures yu bari ñu jël ko ci boobaak léegi, kenn appliqué wu ci lenn. Yéenekaay bi ne ma la ñu bëgg a appliqué te mënta yomb ci réew mi moom moo di ubbi tey jàng tey. Sud Quotidien ne ma jàngalekat yi daal dina ñuy manqué, école yu bëri saa si tembe ñu ngi ci biir ndox mi. Tey njëgu fourniture yi daal dina yokk ba maar day taali. Lu toll ci 45,000 ciy jàngalekat daal dina ñuy manqué ci réew mi. Tribune yéenekaay ne ko ministère bi ñu dénk njàng meeg njàngale mi weddi na lu ni mel. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne diggante COSYDEP ak ministère bi ñu dénk njàng meeg njàngale mi day réeroo daal dina ciy am. L'info yéene kaay ne ma waaye COSYDEP fa mu jàppoon bàyyiw ko. Nee na saa si tembe ubbiteeg l'école bi ci boppam dina xajam, ndax jàngalekat yi ñu bari ñoo daal di manqué. Le Quotidien daal di may xamal ne njàng mi day saa si tembe ci réewum Sénégal daal dina yëngu, waaye tam SAEMS ak CUSEMS yi daal dina yëngu, ndax nag ñoom ñaar soppi nañu ay njiit. Abdoulaye Ndoye dem na, Ndongo Sarr moo ko daal di wuutu, Saourou Sène dem na, El Hadji Malick Youm moo ko daal di wuutu. Tribune ne ma lu bi teg l'école gi day nar naa metti lool, ndax l'école yoo xam ni bu amul ñaxit ma nga ak ndox. Yéene kaay bi ne ma sunu gox sunu yitte bu Lalla Aïcha Fall ma ngay jàppale nag tout tànk yi nga xam ne war nañu tàmbali njàng mi alxamis gii ca HLM. Ñax wa mu daal di bàyyee ki nitam daal di bale ba mar day taali l'école ba. Ñu ne déeta waaye mu jàppale xale yi ciy dund. L'info yéene kaay ne ma la metti dëgg-dëgg moom moo di étudiant yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo bitim réew ñëw fii ci réewum Sénégal di jàng, lu ne ñu ngi koy dund. Tribune yéene kaay dama li Karim Meïssa Wade di dund saa si tembe kay moo neexul benn yoon. Moom Karim Meïssa Wade, président Macky Sall dafa proposé ñu daal di koy jéggal, daal di koy amnistier, waaye Karim ci boppam dafa bëggul. Tribune yéene kaay dama ña nga sukkandiku ci Nafi Diallo, xam leen ni Karim Meïssa Wade mbir mi question d'honneur la ko def. Nee na sàkkuwul te bëggul it ab amnistie. Karim Meïssa Wade kay la muy xeex moom moo di ñu daal di ubbi waat procès bi, daal di koy attewaat ngir daan yan ko tegoon te jëlul lenn, ñu daal di koy teggi teg fële. Nafi ne Karim Meïssa Wade nag waa Parti démocratique sénégalais suñu sob-sobloo ba président Macky Sall yóbbu loi amnistie bi Assemblée nationale, waa Parti démocratique sénégalais ci boppam daal di wote boobule loi. Moom Karim Meïssa Wade fa lay jaare bàyyi Parti démocratique sénégalais, waaye tam jaare fa bàyyi politique fa yàllaahu. Nafi ne Karim nee na waa Parti démocratique sénégalais du xeex doogu ngeen bëgg, xeex leen ak président Macky Sall mii mu daal di réviser waat procès bi, waaye nag loi amnistie teg ko ci sama ndodd loolu duma ko nangu. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne Balde day daal dinay dikkaat ci affaire yi ak APIX tombé Karim Meïssa Wade ñu bëgg ko amnistie mu ñibbisi waat ci réew mi. Ndaw daje bu neex. Critique yéene kaay ne loo ci mënti déggit sénégalais bi moo ciy loru, ndax sénégalais ci boppam la ñu xamaloon ni gaa yaa ngi tibbe loxo càmmoñ di yóbbu nag bitim réew di ko fay làqi. Ay procès am fi ñu àtte ay nit. Tey jii nag bu ñu deltoo 10 at ca ginnaaw, Sénégal moo deltu ginnaaw. Ay combine am ci seen biir, ñii naan bëgg naa, ñii naan bëgguma, ñeneen ñi woote maandu ak képp sa gémmiñ. Lu ci mënti am, sénégalais yi ci boppam ñoo ciy daal di loru. Sud Quotidien waa buñ baalee Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, da ngeen foog ni milliards yi ñu leen tegoon daan day daal di nul. Sud Quotidien ma la Wolof Njaay daan aji màkk soppi na tur waaye soppiwul jikko. Lii la Serigne Thiam, enseignant chercheur buy kat daal di wax. Xam leen na ni nag amnistie du dàq benn yoon lépp loo xam ne tukkee na ca condamnation civile ba. L'Indépendant yéen kaay ne ma famille libérale bi nga xam ne dañoo bëgg ñu daal di retrouver wante booloo doon benn, naxee mbaay la wala loo xam ne lu dëggu seen xol la. En tout cas L'Enquête quotidien moom ma ngi may xamal ni bu dee Parti démocratique sénégalais kese kese la moom ma ngay daal di xar ñaar. Malaise ci boppam moo am ci biir parti bi. Yéen kaay bi ne ma dafa xaaj ñaar. Am na ñenn ñoo xam ne dañoo bëgg nag ñu amnistie Karim, am na ñoo xam ne nag bëgguñu ko. Ñaari pàcc yooyee saa si te ba ñooy rayante seen biir. Comité directeur amul ci biir parti boobee ba Omar Sarr demee ak tey. Ay doyen yoo xam ne dañoo mere ba futtu xale yi, ndax nee ñu nag dañuy jëli dogal te duñ leen laaj seen xalaat. Booba day Parti socialiste ma nga yëngu, ndax Serigne Mbaye Thiam ci boppam ci wuutu ga ñu war a wuutu Tanor Dieng nee na nag teg nag siisam bëgg na bokk. L'Observateur ne ma booba Mimi Touré mi ngi toog ci siis boo xam ne daanaka bu yegg suuf di laal courant. Gaa yi bëgguñu lu dul jëlee ko ca Assemblée nationale. Coow li coow li, Les Échos yéene kaay ne ma ma ngi ca Ousmane Sonko de, ma nga xamal ay collaborateur am ca mairie bu Ziguinchor ne képp ku sàcc même bu dee 10,000 la daañu la yóbbu ci yoon atte la. Le Témoin yéene kaay na ci woto mbalit yu yees yoo xam ne dalloo na ko ci mairie bu Ziguinchor, ñu daal di koy peinture nag bu wert ak bu weex. Gaa yi nag di laam-laamee ndax peinture bii nuroowul bu parti Pastef. Moom professeur Mary Teuw Niane ne axakay ña doon woote rupture léegi ñooy toppandoo waa Parti socialiste ak waa APR, niki noonu waa Parti démocratique sénégalais. Mary Teuw Niane ne day yedd Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ne ko au diable. Bés bi La Journée, Mary Teuw Niane la mu doon wax ci camion yi nga xam ne dañ leen peinture ci parti Pastef, xale yi Pastef yor seeni bomb di ko jor ba mar day taali. Les Échos yéene kaay ne ma Sitor Ndour mbaadu dafa jëm ci ab liberté provisoire, ndax dossier bi ci boppam def nañ ko fast track. Libération ne ma booba doomu Mariama Sarr am na liberté provisoire gannaaw ba ñu ko defeeree. ARMP yi daal dinay teg loxo benn marché 3 milliards bu tegus lëf boo xam ne ci yaama neex daal lañ ko bëggoon joxe. Tribune yéene kaay ne ma daaneel ak man ma xamal la maçon bi kawteef bi nga xam ne def na ko. Moom maçon bi day jabaram dafa génn tàgguwu ko ba jabar ja ñibbisee, maçon ba daal di jël jabar ja dóor ko ba daal di koy jam lu ëpp 10 jam-jam aku paaka, ndax nag Daf koo teree génn, soxna si génn, rax ci dolli tàggu ko. Ak lu mën a am, mbokk yi, nan ñaan jàmm tey yendoog jàmm.